Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di balu ñëpp xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di fas yéene ànd ak yéen ci parole de sagesse, muy wax boo xam ne wax buy yeete la, buy jàngale la, ba ñi ko rotal sax dañu yegg ci ne kalaamun sa yuxayyiru tafkiiraka fil xayaa. Nee na ay waxa ngi nii, ay kàddoo ngi nii yoo xam ne ku ko liir te seetantal ko bu baax, dana soppi sa xalaatin ci àdduna, dana soppi sa conception ci dund gi, ni nga concevoir dund gi. Mu ne qaala Ibnul Qayyim rahimahullah: lan yuqaasimaka alwajacu sadiqun, walan yataxammala canka al alamu xabibun, walan yashara badalan minka qaribun. Ictani binafsika waxmiha wa dallilha, wala tucti al axdaatha fawqa ma tastaxiq. Taakkad xiina tankasir lan yurammimka siwa nafsik, wa xiina tanhazim lan yansuraka siwa iraadatik. Fa qudratuka ala alwuquufi marratan uxra laa yamlikuha siwaak. Laa tabxath can qiimatika fi acyuni nnaas, ibxath canha fi damirik, fa ida irtaaxa addamir irtafaca almaqaam. Laa taxmil hamma addunya fa innaha lillah, wala taxmil hamma arrizq fa innahu min Allah, wala taxmil hamma almustaqbal fa innahu biyadillah. Faqat ixmil hamman waaxida: kayfa turdi llah, liannaka law ardayta Allaha radiya canka wa ardaak wa kafaaka wa agnaak. Laa tay'as min xayaatin abkat qalbak, laa tay'as min xayaatin abkat qalbak, wa qul yallahu cawwidnii xayran fi dunya wal aaxira. Falxuznu yarxalu bi sajda walfaraxu ya'ti bi dacwa. Maana imaam Ibnul Qayyim rahimahullah day yeete ci àdduna. Nee na baat boobu ngeen di wax naan diw sama xarit la, lu ko metti metti ma, lu ko neex neex ma, fu mu pikiiroo ma naan fay doom, nee na wax ju yàqu la. Ndax koo teg ne mooy xarit boo xam ne lu la metti metti ko rekk, bis boo fi amee mettit du ko tee doxi soxlaam. Koo foog ne itam mooy sa soppe, ba soo feebaree bu ko mënoon a teggi tegoo ko, dana ko def. Soo feebaroon bay onku du ko tee reetaan. Koo foog ne itam mooy sa mbokk, ba nga yaakaar ne soo feebaree ba talatoo nelaw, wala nga ami projet yu teew réalisé wu ba talatoo nelaw, wala nga nekk ci stress ba nelawatoo, du nelaw, du tee moom ca lalam bu nooy lay tëdd di nelaw nelaw yu neex. Kon nag Ibnul Qayyim nee na bu la kenn gënal sa bopp. Nee na booy sonn na nga sonn ci lu lay jëmale kanam, lu lay aar, lu lay teg ci yoon. Te nee na itam événement yii, xew-xew yi, bul ci ëppal. Xew-xew bu ne rek nang ca dépensé la jaadu. Tabaski, korité, 31 décembre, ngénte yi, ceet yi, Noël, ainsi de suite, anniversaire yi, Bul ca dépenser lu ëpp, nang ca dépenser rek lu jaadu. Ndax nee na li tax ma wax ko mooy soo demee ba paan xiina tan kasir, boo demee ba paan, moo xam paan physique la wala paan économique wala paan mental, ndax dangay yanu lu ëpp ci àdduna ba mu indi la panne physique, nga làgge, feebar wala yu mel noonu, tële ba doo jógati, wala mu indi la panne économique, panne financière, muy nga dem ba boo doon liggéey léegi daanu nga, boo daan gagné journée 50 000, léegi journée 1000 francs daf lay të, paan nga, panne économique nga ngoog. Panne mentale, ngay dem ba sa bopp di jaxasoo. Nee na panne bu la mën a dal ci panne yooyu, société bi dañ lay seetaan, kenn du la dépanner, yow rek yaa mën a dépanner sa bopp. Nee na soo demee ba jamono gañe la, kenn du la jëlal revanche ku dul sa bopp. Boo demee ba jamono gañe la, kenn du la jëlal revanche ku dul sa bopp. Nit ñi dañ lay seetaan rek. Moo xam ka daan wax naan mooy sa xaritu kol crazy, ka daan wax mooy sa doomu ndey, ka daan wax foo pikiiroo mu naan fay doom, ñooñ ñëpp day mel na du woon ñoom la, dañuy seetaan. Waaw. Nee na itam soo nekkee ci crise, yow rek yaa mën a def effort yi tax nga mën a relever wu. Soo nekkee ci crise, effort yi lay yëkkatiwaat, yow rek yaa mën a def effort yooyu. Nee na itam sa valeur bul ko xool ci bëti nit ñi. Sa valeur ba xam baax nga wala baaxoo, yiw nga yiwoo, bul ko xool ci bëti nit ñi de, ndax nit ñi li ñuy gis ak li nekk amul. Ñenn ñi dañuy wax ci yow fekk xamuñu la, ndax xëy na dañ lay bëgg ba lu baax rek lañuy wax ci yow, même bu dul dëgg. Wala nga arrangé leen ba ñoom nga baax rek moo leen di arrangé, ba bu baax nekkul ci yow ñu créer la ko. Wala xëy na ñu ñàkk laa jubu, wala nga ñàkk leen a jubu ba safaan rek lañuy gis ci yow, wala nga ñàkk leen a arrangé ba nga doon ku baax du leen arrangé, ba nu ñu mën a créer, nu ñu mën a inventé ba gëmloo société bi, ba dénigrer la, gëmloo société bi ne ku nekk ci safaan nga, ku bon nga, dañ koy def. Moo tax nee na sa valeur doo ko xamee ci bëti nit ñi, ndax lan? Nit ñi dinañu baaxal ku bon, dinañ bonal ku baax. Duñu baaxal nit ki parce que dafa baax en général, duñu bonal nit ki en général parce que dafa bon, déedéet. Baaxal nit ki parce que mu baaxaleen arrangé, ndax da leen a arrangé wala da leen a jubu. Bonal nit ki parce que mu bonal leen arrangé, ndax lan? Da leen a jubuwut wala da leen a arrangé wul. Waaw, moo tax nee na sa valeur boo ko bëggee xam, nee na nanga ko laaj sa conscience, ndax itam lu la nit ñi tagg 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 ci mbaax, boo tëddee ci sa lal waxtaan ak sa conscience, di nga xam ba xam mbaax gi mi ngi ci yow wala déet. Luñ la xas-xas itam, boo waxtaanee ak sa conscience, xam nga sa bopp ba xam liñ la xase mi ngi ci yow wala déet. Waaw, nee na itam yittey àdduna yii, nee na bum la tee nelaw, ndax nee na mi ngi ci loxoy Yàlla. Yittey àdduna yii bum la tee nelaw, ndax yitte ju nekk rek saafaraam ak solution mag yépp ci loxo Yàlla la nekk. Moo tax kon nit warta am pression, kon daray àdduna warulaate pression. Moo xam ñàkk la, moo xam wéradi la, moo xam tabaarakallah wéetaay la, lu mu mën a doon rek mi ngi ci loxoy Yàlla. Nee na itam wërsëg wi ngay wut mu tëw a ñëw, bum la tee nelaw, ndax ci loxol Yàlla la nekk. Munoo bari bari pexe ba ñoddil sa bopp wërsëg bu la Yàlla bindalul. Waaw, munoo gàttañloo gàttañloo gàttañlu itam ba sa wërsëg yées yées fa ko Yàlla natt. Munoo gàttañlu négligé négligé ba sa wërsëg Manqué fa Yàlla rëddoon ne fa la war a toll, munul nekk. Kon wërsëg nañ ko bàyyi Yàlla. Avenir, waaw, damay def nangam ngir sama avenir jag, ngir ma am avenir bu baax, nangam nangam. Nee na bum la sonal, bul ki sonn. Kon sa mbiru avenir dee ci liggéey, mais dee ci demee sago, bul ko yanu, bul ko yanu, ndax ci loxo Yàlla la nekk. Di nga réussir ak doo réussir, di nga am kër, di nga am oto, di nga am soxna, di nga am ay entreprise yu mag, ainsi de suite. Yooyu yëpp ci Yàlla la nekk. Di nga am bac, di nga am master, di nga am doctorat, di nga am nangam nangam. Yooyu yëpp daal ci loxo Yàlla la nekk. Di nga nekk directeur société tel wala tel, di nga nekk ministre, président de la république. Yooyu yëpp ci loxo Yàlla la nekk. Dëgg la nag, boo amee ambition dee ci liggéey, ndax àdduna moom da ngay am ambition nga gunge ko ak action, maanaam plan d'action. Àdduna da ngay am ambition, gunge ko ak plan d'action, bu sottee nag nga aare ko ak mécanisme de suivi. Loolu rek moo ci am solo. Waaye nag loo am am ambition di ca dox itam, ambition ba bum la teree nelaw, bul koy yanu, ndax ci loxo Yàlla la nekk avenir. Nee na kon su fekkee am na lenn lenn looy bëgg ba mu war laa tee nelaw, na doon ngërëmul Yàlla. Waaw, nit ambition bi ko war a teree nelaw dafa war a jël àdduna. Nit rëy na ci Yàlla rëyaay bu nga xam ne ambition wu àdduna waru koo teree nelaw, mais ambition bi koy teree nelaw dafa war a jël àdduna, te mooy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla, aljanna sax li muy rëy rëy kay, ngërëmul Yàllaa ko gën a foor, ndax wa ridwaanu min Allahi akbar. Waaw, ndax nit ki saa yuy dox ci luy bégloo Yàlla rek, Yàlla dina ko gërëm, te Yàlla dina ko may chance mu am fierté ci li mu am, mu am satisfaction ci li mu am, muy doylu. Te Yàlla dina la may koom-koom moo xam ne kenn du la ëpple, incha Allahu rabbi. Waaw, nee na itam déception yi nga am, déception yi nga am ci àdduna, bul koy fàttaliku mukk. Waaw, déception bu mu am am ba tax nga naagu, déedéet. Amoon naa kër, sama kër lakk na, sàcc nañu oto ba, soxna si ma doon sëyal tas na, sama entreprise bi daanu na. Nee na yooyu yépp bu mu tax nga naagu. Waaw, waaye déception fa mu gën a rëyee, na nga gën a amaat motivation, na nga gën a amaat force morale et psychologique. Te sa force morale fa nga koy jële mooy ci ñaan, ci ñaan. Kon fa déception gën a rëye rek, ba ñu xamul naan ay diw yàqule na, diw daal fi mu ne nii nag torox na, ah diw daal waaye dina nag instant bi, yow da nga gën a takku ci di ñaan, di ñaan. Boo ñaanee rek, mboolem lu la rëccoon, mboolem loo ñàkkoon, Yàlla dina la ko remplacer lu ko gën ci àdduna ak àllaaxira. Ndax stress yi lu mu bëri bëri bëri, su joota ko ëpp doole. Ma ne stressu àdduna yi lu mu bëri bëri bëri, loo am am déception ba mu rëy ba mu nar laa def stress, jàppal ne Yàllaa ko ëpp doole. Na nga sujjoot rek ci kanamu Yàlla. Boo sujootee, toroxlu ci kanamu Yàlla, sujoot day dàq stress. Kon saa yoo naree am ay pression wu àdduna wala ay xalaat ba mu nar laa def stress rek, demal nga julli, demal nga julli naafila, anti stress la, maa leen wax loolu. Jàng alquran, naafila, julli ci yonent bi, tudd Yàlla, anti stress bu ko gën a gaaw gisuma ko. Waaw, waaye am na ñoo xam ne ñoom seen anti stress ma nga ca divertissement ba, déglu musique, seetaan benn sketch wala benn théâtre wala téléfilm yu kenn xamul di reetaan. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen anti stress. Ba ci ñi nga xam ne seen anti stress cigarette la, tux wala naan sàngara, dañu xamul secret bi nekk ci sujjóot. Dem naafila mooy anti stress bi ëpp doole, jàng alquran mooy anti stress bi ëpp doole, laa ilaha illallah mooy anti stress bi ëpp doole. Waaye du ci ay théâtre yaag ay film yaag ay loisir ba musique ba ngay dégloog yooyu.
Pour di ca soulager wu. Déedéet, ku bëgg a soulager wu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu daan wax: yaa Bilaal, arihna bi sola. Waaw, ne yow Bilaal, noddal, noddal, ndax pression wu àdduna yi bëri na, stress yi bëri na, kon noddal ñuy julli ndax ñu am soulagement. Loolu la yonent bi daan wax Bilaal. Mu ne wal faraxu yati bi daawa. Nee na saa yoo bëggee am soulagement, soo bëggee am mbégte, nee na ñaanal, ñaan day indi mbégte. Waaw, kon daal secret de bonheur mi ngi ci ñaan. Waa ji def ne nag: min arwa'i ma qara'tu uhdiha li nafsi wa liman uhibbuhum. Nee na li may liir mu may yéem lépp, nee na texte bi moo ma gën a yéem. Texte bi daal musuma liir lu yéemee ni moom. Moo tax nag bugguma koo yemale ci sam bopp, ma bëgg koo tasaare mu nekk hadiye ci sama jëmmi bopp ak ku ma bëggaat, ndax dina yokk nit motivation, dina yokk nit ki force morale ak psychologique. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ak xéewal ak sutura. Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu, yéen di seetaan suñuy vidéo, di commenter, di aimer, ndax ay njariñ rek moo leen fii xaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.